Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen bal àq ci koor gi te di leen ko baal. Jàppalante ci xam-xam te Yàlla tax. Xamal ne def mu am moom mbirum Yàlla, waaye lépp luñ dugal rek lu wér la. Kayfiyaat bale ci kaw, jigéen ju bañ a am wujj moom moo ko tax a jóg, ndax am ñoo xam bu amee wujj mën nañoo def lu ëpp loolu. Day mel ne kon xëy na bañ ko am mën naa mu gën. Bu dee nag basmala bii nga xam ne moom moo ne fii ci suuf, basmala bi boobu danga koy bind nii nga ko gisee. Boo defee tur yaa ngi ko def ci biirub soble, da ngay bënn ab soble dugal ko ci, nga suul ko fuy tooy, taatu robinet wala jàppukaay, incha Allah. Foofu ngay suul ba pare nga saraxe mbuusu tàndarma ak mbuusu xorom, incha Allahu taala. Kon ñu bàyyi xel ñaari kayfiyaat yooyu noonu, incha Allahu taala. Bu dee bee nga xam ne jigéen ju am wujj nag, boobu yaa ngi ko takk ci